Jërë ngeen jëf amee site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek Azoura Fall mi nga xamante ne rek jamono ji mu ngi ci duggante dund ak dee. Mu nekkoon ku jege lool Ousmane Sonko, daan faral di téye drapeau. Ginnaaw bu ñu ko jàppee ba yóbbu ko nag ca ndungu seen, ki nga xamante ne moom mooy Azoura Fall, jamono ji nag wér gi yaramam daal dinay sooke lool, ay beeke sax lay doxee, perte na lu bëri rek ci quoi ci ab poids, waaye nag bëtami sax jamono ji daanaka gisul dara. Ki ko xam ne nag di ay jege ñaalem, jamono ji nag ña ngi koy lancé ab cagnotte ngir jàppale ko rek mu mën a faju. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wutale ci kàddu yi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy yëkkati, moom mi nga xamante ne nag responsable la ci parti bi di Pastef. La mu daal di xam ne rek mooy député Ayib dafay daal di ne xam ne que ne Aïssata Tall Sall, jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice ak commission bu Assemblée nationale, dafa daal di déclaré rek ne Sénégal du mës a appliquer décision boo xamante ne rek ci CEDEAO lay jógee. Ñu fàttali leen nag CEDEAO décision bi nga xamante ne rek moom la nama addu ci ñeel problème mu Ousmane Sonko, dina ci wax niki di 7 novembre, waaye kii di madame Aïssata Tall Sall dafa daal di lànk rek na du ci addu. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amal yeneen info.